Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Ñu jàkkaarloo nag ak seen xarit Adama Diouf, mbëru askan wi, borom maam Mbindis kor jànq jeeg jeeg gi, borom cere yi ak ginaar yi. Adama, maa ngi lay nuyu di la ziar. Lamine, mon frère.
Lamine, gannaaw bu ma sant Yàlla, julli ci yonant bi, maa ngi lay gërëm, maa ngi nuyu askan yëpp, di nuyu waa Fatick bi ma jógee, waa Ñowdan, waa Xalambaas, waa Taabi, waa Ngindin, ba Fuyal, Sande Tournal, nuyu waa Kër Bakary, fàttewuma kenn daal. Bu ma leen Ngulul Pol, maa ngi koy nuyu, Xalambaas, Cupaan, Gandiaye, waa Mbela Kajaw, commune bi ma dëkk, di la nuyu, di nuyu ñëpp. Bu ma waxee maa ngi nuyu nag, mooy nuyu na askan gi yëpp, bàyyi ma Joola, bàyyi ma benn xeet, parce que nag bu caaxaan jeexee dëgg des. Kontaan nag bi ma ñëwee fii Arène nationale, fii sama papa Gaston di xewle fii, ma jot a ñëw fii ànd ak sum production, am lu ñuy toppatoo, nga gis ma itam, man mënuma laa bañ a, ndax Lutte TV nag dama cee bokk.
Sa kër la.
Moo tax bi ma waxee nag de kaa ñu am lu ñu def léegi, ma ne ko am benn problème. Man la maa ngi lay waaxu, nga ne ma non, dañ cee bokk, di nga fàtte ne Lutte TV ñoo la soxla, ma ne garaaw nañ ko def.
D'accord nga bu ma nee kor jànq jéeg jéeg?
Loolu kenn werante wu ko, borom jigéen yeeg Angel Fall, Mbayang Fall, Xaar Thiaw, Mbayang Loum. Xam naa loolu neex na.
Loolu kay neex na.
Nuyu suma jigéen Angel Véronique, di nuyu Menge, muy am mariage nag le 30 nag. Dëkk bu ñuy wax Saax Maak Mbiisel.
Jamaïcain ni mu wax, est-ce que d'accord nga ci?
Nekk ba France ah.
Jamaïcain ni mu wax, est-ce que d'accord nga ci?
Jamaïcain lu mu wax?
Mu ne ñetti supporter nga am: Angel Fall, Mbaye ak Loum ak góor-góor.
Nit sax ci bu am nu mu wax melul noonu, nu mu def la mel. Bu waxee ñetti supporter la am, te bu ma ñëwee ci arène bi man, moo tax ma ne la nit bu ko jàpp sax ci waxam, ci jëfam nga koy jàppee. Nit lu mu wax, nu mu wax melul noonu de, nar ko def ko nag moo gën nga nar ko te du ko def.
Man li ma jaaxal ci yow, xam nga lu ma jaaxal ci yow? Séeréer bu dégg olof nga.
Ak pol, ndax man nag ngulul pol laa dëkk. O fogole seereer, maxey simna nuun a paax a paax, to waasuna nuun xaq, to ñaan nuun wergu yaram. Simna fop nag, simna o fogole, content no keke andoona yee a wete njom ne, yaam i nqija trop koy, vraiment content a paax a paax no ke nu njang mesure barrière ke koy, takk masque yi, so masque yi ngi nii nag, mais am naa distance ma am nag Lamine, moo tax ma dindi ko.
Léegi pël, dama ci pël.
Miɗen salminoma onon Ngulul Pol o woni saare amen, miɗon salmino onon fof. Ok, merci.
Njaago.
Njaago konkorom kasumaye.
Kasumay kepp.
Waaw, ok, man may mbaru askan bi, xeet bu ne mën naa ko lak. Bu la neex ma ne bonjour.
Waaw, bonjour.
Ok, loolu yëpp mën naa ko wax.
Bonjour.
Bonjour Lamine, comment tu vas? Oui, les journées, c'est bon? Oui, ok.
Anglais.
Anglais, how are you? Hey Lamine.
Mais Ada, dama laa nam.
Maa la raw nag, mais namante wi dañ na, maa la nam bu baax a baax a baax. Lamine, lii def fi war a yàgg a ubbi, ndax boo xoolee affaire bi sonoon nañu sax, mais loo xam ne mondial la, neexu la bañ. Feebar baa ngi fi, mu ngi ci fépp, feebar bu laal ñoo xam ne ay dëkki dëkk lañu, rawatina dëkk bu ñu nekk. Kon nag bu ko defee, gars yi nañ jël mesures barrières yi comme Macky Sall. Ma koy nuyu, président Macky Sall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ni nga xam ne oyofal na mbir mi, oyofal na mbir mi. Kon bu oyofal mbir mi nag, gars yi itam nañ oyofal mbir mi, nañ respecté mesures barrières yi, bori ci jàmm, lambu ji neex, parce que lambu ji la ñu am. Gars yi vraiment sonoon nañu, te lii moo ñu mën a suqali. Boo xoolee dëkk bi nu mu nekk nii, dafa am dal, am jàmm, gars yi soulagé wu. Mais nag teewul nañ jël mesures barrières yi, respecté affaire yi, ñu bëri.
Gaston war a tëgg le 4 incha Allahu rabbi dimanche. Nga gis ni mu defee siège yi, nga gis dafa collé, dañuy tëb benn siège collé ko, tëbaat beneen siège collé ko, siège yi lemu sax dañ ko lem collé ko pour gars yi respecter mesure barrière yi. Innovation bi, parce que boo xool am na fi journée yoo xamante ne bi mu amee, gars yi respecté wuñ mesure barrière yi. Innovation bii nii, militaires yi ñëw di ko collé, ban gis-gis nga ci?
Waxuma ñu fi nekk yaa nekkuñ grand monsieur, mais sama papa Gaston dafa nekk grand monsieur. Am na loo xam ne waru cee nekk quoi. Moom grand monsieur la ci lambu ji. Moo tax xëy na waxuma nag ñu fi teg sax nekkuñ grand monsieur, mais xam naa sama papa Gaston grand monsieur la. Moo tax lii nii nga xam ne moo ko existé. Nit da ngay am yar. Nit nag lu neex ci yar mooy boo yaroo sa biir kër, biti def la yomb. Mais bu fekkee da nga dëng sa biir kër, non, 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 fu ñu la yóbbu itam day métti ci yow. Lii nii boo gisee see ñu kole moom, War nga am respect, xam ne chaise bii, même boo amul foo toog sax, wàcc ci suuf, waroo fee toog. Waroo toog ba te man dafa am loo xam ne rafetlu wu ma ko, mooy ni nga xam ne police yi, police ak médecine yi nekk Sénégal, gars yi war lañ la jàppale, ndax ñoom ñoo volonté wu di xool ku yor feebar bu wàll ak walaatu ñu lay nab nabee. Police yi ñoo jël seen bopp volonté wu nekkañ ci naaj bi ak ci guddi gi ak lu mu gën a tàng. Waay waay, gars yi nañ leen may cer seen cer. Loolu dama ko soxlu. Man di wax dëgg fa la, police du ma daqanteeg moom, rus naa ko sax sama bopp, billaahi.
Police mosu laa dàq?
Non, mosuma daq, billaahi mosuma daq. Police mosuma daq. Bu ma waxee arrière, damay arrière. Non, damay arrière. Déedéet, billaahi walaahi, police mosuma door nag, mosuma door matraque. Boo ma waxee arrière, mos naa dem kii tere gaal gi ci sa kii ci nag yi Alpha Sam tegoon. Dama dem foofu, am na mbor bu ma nekkat, bëgguma tudd turam. Dafa ñëw di forcer, ma ne ko saa waay, bul forcer, defal ndànk, di nga dugal ñi nga bëgg a dugal. Mu forcer, mu ne ma arrièreal. Police bi ma arrière, ma ne gars yi santuma kenn nga forcer de, mais xoolal bu waxee mbor bi may waxal dina xam kii bi pistolet bi la ko door bay bëjënam bi tas ak galaajam yëpp. Suur boobu ba ma juum, premier tour la daanu, te kooku moo fi man du ma wax tur nag. Moo tax loolu yëpp jaru ko. Daf ko dóor ba loxo bi dafay métti, mënatu jàpp kenn, jaru ko. Nit doo forcer koo xam ne waroo ko forcer. Boo buggee am dëgg ci kër, da ngay déglu borom kër ga, boo buggee am kër.
Léegi le 4 incha allahu rabbi, ñaari mbër yi war a laale fii ci géew bi, géewu arène nationale baa ngi nii. Ñu war cee laale ñoom ñaari mbër yi. 4 jours wala 5 jours moo des ci combat bi. Instant bi ne naka la ñu war a entraîner? Parce que gis naa la nag, am na mbër boo xamante ne lagg ngeen ci arène nationale, ci Adrien Senghor, ba nga naan ko moytul mburu bi de. Ñoom instant bi lan la ñu war a.
Non, loolu ku doon wàññi poids moo ko taxoon. Puis vidéo bu ma koy wax sax, gars yi waa ji génnewu ko def masumoon xamoon mu may jël def masumoon. Mais bu booy bi demee doom mbartin la, bu mu demee ba dem war a bore ji, ba dem nu mu tudd Mbour, drapeau chef de l'État, ba dem troisième place ba jël ko, ci lañ doog a xam wax loolu. Boo wàññi poids, dama doon kii rek, boo wàññi poids dafa am loo lekk ak loo warta lekk. Loolu moo tax ma wax loolu. Mais may nuyu suma papa Gaston rek, di ko ñaanal bu baax, lu muy def nii, yàlla na ko ci Yàlla may ndam bu baax a baax a baax a baax, ndax kooku nag wax dëgg fa Yàlla jaar naak man foo xam ne wax dëgg fa mënatuma wax sax leneen, parce que moom daf ma bàyyoo quoi. Lu ma gënoon ci bésam sax ma bëri ci.
Mais ñaari mbër yi laa wax, nan lañu war a lan lañ war a lekk?
Fu mu nekk ni réveil musculaire rek, réveil musculaire, xëy dawi, xam li ngay lekk.
Est-ce que war nañoo daw ci suuf bu bari?
Non, war nañoo daw suuf, daw moom waruñ koo bàyyi.
Ci suuf bu bari laa wax, ci suuf.
Bu bari war nañ fee daw sax, mais da ngay daw, dafa am nooy dawee rek, dafa am nooy dawee rek. Jaratul parti parti loo amul ci 4 mois, amoo ko 3 mois, mën a toog am ci 4 jours, récupérer, maase wu, xam looy lekk te dina la bu baax, mën a tranquille.
Lan lañu war a lekk?
Non, lu ñu war a lekk ñoom xam nañ ko sax.
Ceebu jën.
Ceebu jën mën nañ ko lekk bëccëg bi.
Cere.
Cere mën nañ ko lekk guddi gi, ndax nga mën a nelaw bu baax.
Ginaar.
Ginaar mën nañ ko lekk ci guddi gi.
Ban ginaar lañu war a lekk?
Ginaar bu ñu roof ak jinjeer.
Bu ñu roof ak poobar na.
Loolu baax na ci, yaa ko ci yokk Lamine, yaa ko ci yokk.
Jinjeer kese mooy.
Nag di nuyu ah.
Non, bala ngaa nuyoo, parce que yow da ngaa xam ginaar. Waxoon nga ma fii su ma
Ginaar ne ko man kese maa ko xam sax, mais ginaar am bëgguma ginaar. Ginaar moo bëggal ci bu am ginaar. Boo demee kër Angel Fall wala restaurant Anta, fa ngay xamee ginaar fan lay nekkee. Wala nga dem dibiteeri Jimboori, dégg naa wuli mu ngi koy jeexal nag.
Jimbo, Jimbo.
Jimbo, xam nga Jimbo? Waa Rende Kayer.
Waaw.
Saa waay.
Runkum daje.
Wala runkum daje. Wuli mu ngi koy rey, dina ko daaneel, wóor na Yàlla, man maa la ko wax. Dina ko daaneel de, mu ngi fay dem di léegi ay pigeon, ay lu ne ci àdduna. Ma ne ko dina la daaneel de.
Ginaar ak pigeon bu gën a saf? Ginaaru olof.
Ginaaru olof nag, loolu mooy daqal jàpp. Daqal jàpp moom dafa baax. Daq ba mu sonn nga jàpp. Waaw, loolu dafa baax.
Di nga lekk ginaar kii?
Ginaar dama koy lekk sax, mais gënalu ma ko. Am nga Ndakaaru fii loo fi bañ de moo bariwul. Fii moom Yàlla nañ ci Yàlla dimbal rek. Moo tax boo fi amul xaalis sax mënoo lekk lu la neex fii. Non, fii dafa métti Lamine, mais boo demee dëkk ba, cere ak meew rek laay lekk.
Mburu bu bees ak fagadaga bu la gën a?
Ah.
Mburu bu bees ak
Mburu moom mburu la rek, bu la dul gaañ ci gémmiñ, noo ko matee baax na.
Non, bu fanaan bi ak kii bu fanaan.
Beeg bu bees bi yëpp benn la, bu mu la gaañ rek. Xam nga nag boo gisee gars yi taam bu bees bi, xanaa def boo ko matee du la gaañ, mais bee moom bu xasee wow rek ay daggit la lay def.
Non, fagadaga bu nooy bi ñu def ci
Yàgg ngaa lekk, yàgg ngaa poñse de Lamine, ak nga bëgg poñse yow. Mais an sa doomu day Liiru Jaan.
Sama xarit.
Lamine, damay tere Liiru Jaan bi bëgg a dee.
Mais Lirou Diane moom noo ko gisee moom? Est-ce que doo ko yedd? Est-ce que doo ko yedd?
Comprendre rek, xam nga.
Est-ce que doo ko yedd?
Xam nga nit boo nekkee ci moom, il faut nga comprendre ko, dañ koy comprendre rek. Xam nga nit boo ko dul comprendre, parfois nga am soxna boo xam ne sax amatoo foo ko jëmee ak moom, mais dañ koy comprendre rek.
Maar mooy liiru.
Liiru mbaar mooy bëñ bu bon. Bëñ bu bon de buddi rek.
Boo ko buddee nag, bu yàggee ba ñëpp jeex ci kii bi.
Kon da ngaa bëgg Sénégalais comprendre.
Comme nañ ko comprendre, buñ ko def mu tuux du am.
Li muy wax nag, wax ji, wax ji, wax ji.
Bañ wax.
Wax ji muy wax.
Wax jooju kenn mënu ko dindi. Ni toog ci ko ci baax ba moom sama doomu ndey la, dama koy bëggee sax, mais sa xarit la, da koy ami. Yow yaa ngi nii, daf lay attaqué sax, mais da koy comprendre, daf laa mos a poñe, mais parfois mu attaqué la, loolu dara jeex na. Wuli sax comprendre na ko, mais noonu la àdduna du jikko jamono la.
Mais nag Wuli ngi lay xaar nag. Wuli instant bi mu ngi ci forme.
Et waa ren de Kayer, gars yi dañu leen war a jox date ndax suñu yaram dafa tàng.
Wuli lay xaar wala yaa koy?
Gars yi nag date yi fii nañ ci ku ne nañ la mosal, nanguwuma nag ñu jël yëpp jox ko ñëpp. Waaw, xaw ma nag ñuy doxalee quoi. Waa CNG sax xam naa ne maa ngi nuyu président Bira. Bira moom le grand monsieur, xam naa ko, nekk naa ak moom Kaolack, nekk naa ko Kaolack 2016, maa nekkoon capitaine foofu, di nuyu ñoom Thiaka Faye ak Boy Faye ñi ma nekkaloon. Waaw, mais ren de Kayer, gars yi lañ leen war a jox date rek ñu laale nag.
Non, dama ne Wuli yaa koy xaar wala moo lay xaar?
Wule.
Da ngeen di xaarante.
Ah non, est-ce que jar na xaarante? Jaru ko. Xam nga sama ay combat nag, bëgguma ci lu yàgg noonu. Bu yàggee Daane dootuma neex sax.
doo cons. Doo cons cons.
Dama cons yooyu jaru ko, da nga koy def rek jóge fi. Sa waay, cons cons gënu ci dara, ci mbéy sax cons gënu ci. Da ngay booy la rek, da ngay booy la rek.
Mais Wuli moom du cons, day xeex.
Non, du ko man nag.
Da ngay jàpp.
Arbitre sax nee na man la ñuy man du ma def dara, du ma yàggal dara ci fi ma mujjee bëre fii, man rek maa fi daan seconde. Waxal sa diggante ak Yàlla rek, amul benn numéro fi daan seconde, amul. Man rek.
Hadji Mbaye yaa ko bëreloo ba daan ko jëlee ba mais nag Wuli ci samp jaaga rek ci suuf su bari.
Xam nga nag ak suuf si nii di rek rek wàcc ci suuf faqat yeeg ñoom seen dafa neex, te fii dama ko nomul sax bilaay.
Mais xam nga Wuli moom séeréer la sax, waaye parfois mu sànni leen xeer. Nee na direeku séeréer day.
Direeku séeréer, waaw, mais moom séeréer la di, kon ñaar direeku lay doon. Waaw.
Ñaari direeku jaan.
Waaw, gis nga sum moo may woo nii sum. Wax naa la interview xaju fi, mais yow yaa ngi may waaxu aar national.
Sum sum sum.
Lamine la, Lamine.
Lamine maa koy jël nii, déglul, may ma 5 minutes ma eggale. Léegi combat bi am Ablaye Diop, waaw, nee na ma eggale. Léegi dimanche combat bi am fii diggante Lac de Guiers ak Eumeu Sène. Noo gisee combat?
Wax nga nag combat bu neex. Combat boobu ku ko rate rek jaru nga rate. Combat bu neex ngay gis. Combat bu neex. Suma doomu ndey sum production day tegg sum, te xam nga suma doom jooju bu tegee rek aw ma nu ma def, ndax damay dem ci bésam bi jeex takk. Waaw, sa xarit. Te nag boo xoolee affaire bi, ku ne dafa war a mos. Waa Loog ak waa Sine gi dañoo seetaan combat, il faut aussi ñu ab loo xam ne dañ leen koy tegal, mooy pour simple ñu gis ci seen bopp, ndax ñoom itam boo buggee yemale affaire bi Dakar kese, Sénégal kese du Dakar. Moo tax mu dem bésum teg na fa oto, tegaat fa, teg na fa xaalis, tegaat fa lambu pour bëggal waa dëkkam, parce que nag diw baax na sa mbokk waxuñu ko nekkoo ci dara. Loolu moo tax xëy na mën na am nag lambu ji jeex sax bu ñu fekkee fii, waaw.
Léegi noo gisee combat bi?
Mais lambu ji moom, lambu ji ko gën a neex amul. Ravage ravage la, dañoo laale woon, am na mu tàggoo woon, ñu laale waat, amat seen daan ko. Bii nii nga xam ne moom du yomb yomba bii moom ku ko fekkewul foire bi suuf le fii dara du fi yomb.
Toj kaani pàccal li moom mën na ci am.
Loolu ka weesu na foofu, dañ ci tegaale xal ndax doo mën a siitu.
Ndax mu tàng. Toj kaani pàccal li moom mën nañ ci yokk xal.
Loolu mën na cee am combat bu neex ngay gis fii. Waaw.
Ci xeex wala ci bëri?
Ci xeex ak bëre, ñooñu dañuy xeex, dañuy bëre, loolu jar ta wax sax. Combat bi bu njëkk ba gis nga xeex bu fa amoon, Moustapha Gueye grand Moussa ne lii mooy combat, te xam nga ne combat Moustapha Gueye bu mu bërewul kay amul. Mais bu loolu weesoo, combat bi du yomb de, parce que yow boo xoolee seen communication bu njëkk rek nga xam ne gars yi Lac de Guiers dafa soxlawaat. Lac de Guiers loo ko mën a wax te daanu Eumeu Sène du ko neex, te Eumeu Sène itam dafa am fu mu jógee, bëggoon na delloo buum ca boy boy.
Kon nekk roi des arènes pour yow mu daan Eumeu Sène moo ko gënal? Nekk roi des arènes moo ko daan Eumeu Sène moo ko gënal nekk roi des arènes.
Parce que dañoo bëre combat bu métti, am na mu demee combat bi passé Eumeu Sène da nax ko daan ko.
Mais yaakaar nga mu dëggal boppam xeex comme ni ko nit ñi di waxee, Lac de Guiers numéro?
Ñoom yëpp ay xeex.
Dina dëggal boppam xeex la.
Balankaar, waxuma la ay directeur, ay balankaar yi foogante fi ba nga waaru ta.
Ñuy saret.
Yow werante wu ko.
Wala bara ngaa saret la lay nekk, Babacar.
En tout cas dinañ xeex xeex bu métti fii, man maa la ko wax. Combat bu neex ngay gis.
Kon Lac de Guiers du arrêté, dina song.
Waaw, loolu jarta wax sax. Bu loolu woo si Gor Production day teg lundi ba férié bi.
Yaa ngi fi ayo, ñëwal service commercial.
Waaw, service commercial nañ ma baal rek, ñooñu dañ di sumay doomu ndey, te bu ñu organisé dama cee war a jàpp. Bu ñu jógee fale sum le 4 fii nii, le 5 fii dañoo war a ñëw fii lambu séeréer. Gor Production moo fa xew, ñëpp a ñëpp ñëw.
Lac de Eumeu Sène ko dàq bëri?
Ah, xam nga ku ne dafa am say feem, ku ne dafa am say feem.
Mënuma la wax ne, mais nag gars yi moom mën nañoo bëre vraiment.
Ku dàq bëri laa la wax, Adama.
Fu mu nekk nii moom, xam nga am na ñuy waxee rek ku ne def lay sikk, mais ku ne xam nga lu moomoon Lamine.
Moo daan Diène Kaïré.
Hé, combat baa ngi noonu. Bon, dama fàtte woon boobu takkante bu nar a am foofu ak kurpe ñu fa nar a am amul fenn ci àdduna. Loolu rek deyoon na combat sax, Diène Kaïré ak kii ak Modou Anta, loolu rek jaroon na grand combat. Loolu rek deyoon na grand combat. Combat bu neex a ngi noonu, mais fii dafa nar a neex de.
Dina yëngu de.
Na yëngu de.
Laax ak cere bu la gën
Ah, boo ci gis bu amee ñeex baax na. Bu woowee nag.
Laaxu soo wala laaxu bisaab?
Ma ne boo ci gis rek bu ñeex bi safee dina baax.
Yaa ngi ci ñaata soxna instant bi?
Man maa ngi ci deux femmes.
Te ku ko ñeenteel?
Non, bëgg naa dem ba ñeenteel nag, ndax ma wax dëgg moom jéem a topp sama papa.
Am na ñu lay topp ci suuf?
Ah, am na xale yi man rek lañ bëgg, maa leen di yentewul.
Ñaata gel nga am?
Non, aw ma gel sax. Non, gel yi ma nopp, mais aw ma gel. Gel moom noonu ma, mais aw ma gel.
Noboo kenn?
Nopp ma kenn, sama jabar rek laa nopp. Waaw, bu ma soxla waatee rek damay dem rek, day yomb ci man.
Kontaan naa ci.
Mais ma kontaan nag ngel bi ma defoon samedi passé, kontaan naa ñëpp quoi, ñi nga xam ne ñëwoon nañ jàppale ma, docteur Macoumba Diouf ak
Suñu xarit maag Babacar.
Waaw, soxnaam ma Louis Senghor ñëwoon na vraiment def lu rëy ak meeru Grand Yoff bi ma Joob Joob, gaa yëpp ñëwoon nañu. Vraiment kontaan naa ñoom, nuyu ñoom Souleymane Dioral, di ñoom Tamsir, ñoom Matar Diop au conseil, ñoom Moy Sarr. Maa ngi gërëm ñëpp, fàttewuma kenn ci àdduna. Képp koo xam ne ñëwoon na fa, maa ngi kontaan naa ci yow. Affaire bi moo gàtt ba ku ma limul sax nag ma baal quoi. Ñoom Bab Fayara, Angel Fall, Mbayang Loum, Mbayang Fall, man maa am ay jigéen xaar caw góorgóorlu production, sum production, suma doom jooju. Mais kontaan naa daal, suma xol sedd na ci kaw ci kaw ci kaw. Waaw, gis nga Babacar mu wax da ngeen ma bëgg a waaxu quoi, interview xaju fi du ngeen ma jël lekk.